Ni ñu leen ko waxee ci seen tournée bi ñuy def tibb tànk Macky Sall, parce que dañ ne fu mu jaar rek ñun dinañ fa jaar pour wax dëgg les Sénégalais. Lii mooy tali bi Macky Sall doon inauguré, tali bii en fait rang-rang bii. Voilà, gis ngeen oto yi, gis ngeen lii mooy tali bi Macky Sall doon inauguré. Et là on est sur la route nationale. Lii mooy RN bi nga xam ne moo jugee Dabia jëm Matam. Ni ma leen ko waxee, yoon bii xool leen moo jugee Ciloñ jëm Ourossogui. Et booy xool diggante Ciloñ ba fi nga xam ne mooy Dabia, déjà diggante boobu moom musiba la. Mais boo jugee fi nga xam ne moom mooy Dabia Bokki Jawe, mooy tronçon bii ngeen gis nii, gis ngeen doj yu xonq yi. Lii mooy li Macky Sall nee na moom la ñëw inauguré biir Fouta. Donc les gens ont raison de dire que Fouta tampi, parce que à la limite dañuy caaxaane avenir waa Fouta. Regardez-moi cette route, depuis combien de temps déjà tali bi parewut, mais nee na moom daf koy inauguré. Man benn jàngat laa ci am, dafay tàggoo, parce que fàttaliku leen Ablaye Wade inauguré woon na aéroport Blaise Diagne, fekkew ko, dem na avant aéroport bi pare. Kon ñun nañu jàpp ne ak engagement bi waa Fouta am bay wax ne Fouta tampi, Fouta loofi, daanaka Fouta maayi, tali bii nga xam ne moom moo jugee Dabia jëm Bokki Jawe, Macky Sall bu fekkee ne tali bii la doon inauguré, kon ñun Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp. Lan moo tax ñi ñu jiite, lan moo tax politiciens yi respecté wuñu Sénégalais yi, lan moo tax politiciens yi jàpp ne Sénégalais yi ñi leen di fal daanaka ay morceau bant lañu? Alors mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. On n'a qu'à décrypter le message. J'en profite pour dire que suñu cortège dañ ko attaqué à Thilogne, à Savirla, à Oréfondé. Mais nañu xam ne politique yëfi gentleman la. Ñun gëm sa bopp duñu ay politiciens, et puis woote wuñu violence. Ñun débat d'idées la ñuy woote, ñun ay proposition la ñuy woote. Ñun xuloo bi ñuy xuloo mooy xuloo bu jëmale Sénégal kanam. Kenn duñ dugal ci lenn ñàkk fayda. Waaye li mag mu baax ma waxoon rek, xeex moom jarta baril, waaye bu jotee rek jox ko àqam ba mu mat sëkk. Jërëjëf.